Durant moment boobu yëpp nag, suñu famille kenn xamu ko.
Génn ak xale bu góor pendant 3 ans te say waajur xamuñu ko.
Benn jour ñuy waxtaan, mu ne dafa pare pour takk ma.
Ah, loolu moom doy na waar di.
Après dañ ma laaj kooku lan la, ma ne ko ah, kooku de wax dëgg fa Yàlla tëgg la.
En Afrique.
Salaam salaam, sama xarit yi, sama àndandoo yi, sama àndu jàmm yi, bàyyi yéen a ngi am jàmm. Maa fi ñëwaat doon seen xarit, seen àndandoo, seen lépp, seen jigéen, indiwaat fi lu bees tàq. Kii di sama sœur bi ñëw fi seet si ñu, ma bàyyi ko mu nuyoo. Na nga def, soxna si?
Waaw, maa ngi fi bu baax a baax a baax.
Ba yaa ngi am jàmm bu baax?
Maa ngi am jàmm kay.
Dama bëggoon nga wax ñu noo def ba am sañu contact ba mën a teew fi tey.
Waaw, man de dama leen doon suivre ci Facebook bi, li ngeen di wax mu intéressant trop. Ma daan nekk xaaral ma jël seen numéro, ma contacter leen.
Ah d'accord, ci Facebook bi la amee sañu numéro, d'accord. Mais dama bëggoon tamit nga wax, leeralal askan bi lan moo nekkoon say jafe-jafe ba nga ñëw tey seet si ñu.
Waa, sama jafe-jafe de lenn rek la. Dama nekk ak benn xale bu góor, ñuy génn 3 ans, ñuy ànd ci ànd bu rafet nag, mu won ma dëggu, fulla ak fayda. Durant moment boobu yëpp nag, suñu famille kenn xamu ko. Léegi nag benn jour ñuy waxtaan, mu ne dafa pare pour takk ma. Ma ne ko ah, loolu de nouvelle bu neex la franchement. Mu ne ma léegi nag dañuy dem waxtaan ak suñuy parents. Bi ñu demee nag, ku nekk dem say parents wax ak moom. Man bi ma demee, ma wax ak samay parents, ñu rafetlu ko lool. Mais après dañ ma laaj kooku lan la, ma ne ko ah, kooku de wax dëgg fa Yàlla tëgg la. Bi ma leen waxee loolu nag, ñu daal di bañ ñu ñoom moom du ñu may seen doom tëgg, ndax seen famille kenn du ci rax.
Ah, loolu moom doy na waar di. Génn ak xale bu góor pendant 3 ans te say waajur xamuñu ko. Ah, waajur yi des fois day leen bàyyi xel ci xale yi, day leen bàyyi xel ci xale yi. En plus nee nga ci biir wax ni say waajur nee nañu yow géer nga, mais sa copain bi ngay àndal tëgg la, te tëgg ak géer waruñoo ànd ndax duñu rax seen famille. Ndax dem ngeen kër ku góor ki tamit waxtaan ak ñoom?
Waa, bi ma samay parents waxee ba pare, dama see waxtaan ak xale bu góor bi. Léegi xale bu góor bi moom tamit mu ne xaaral mu waxtaan ak ay parents am, mu dem waxtaan ak ay parents am. Parents am tamit daal ni leen ñoom tamit seen famille du rax, loolu lañ ko wax.
Ah, en tout cas waajur yi war nañoo xoolaat de. Léegi nag yéen lan ngeen décider entre yow ak xale bu góor?
Ah, ñu ne wax dëgg fa Yàlla, depuis bi ñu àndee ba léegi, suñuy parents xamuñu ko demee, musuñoo mooy Yàlla. Dëggu ci dëggu lañu ànd, fulla ak fayda. Léegi nag mu ne ma comme que loolu am na ba léegi, nañ dem wuti solution, ñu xool nit ñi nan lañ ci mën a dimbalee. Moo tax nag sama tànk yi ma indi ko fii tey.
Mais tamit est-ce que dem ngeen xool bàjjenu gox yi wala kilifa yi nga xamante ni ñi ngi ci koñ bi, yor seen xel yu rafet, di jàppale ndaw ñi, di jàppale mag ñi? Est-ce que dem ngeen fa gëstu, waxtaan ak ñoom, bu xool ba xam ndax nit koo gis am na ko muy ruus? Peut-être que boo leen demee waxtaan ak ñoom mën nañ leen dimbali.
Si, demaguñ nag, mais nekkoon na suñu xel. Dañ ne woon nañ ñëw fi ba pare wax leen ko. Après tamit ñu dem waxtaan ak kilifa diine, parce que yaakaar naa ni que parents yi am na lu ñuy rus seen diggante ñoom. Moo tax ñu ne après dinañ fa dem waxtaan ak ñoom tamit ñu aidé ñu. Loolu lañ gis.
Ok, waa kon askan bi ñoo ko déggandoo, suñu sœur bi ñëw exposé ñu problème mi, ñu war koo mën a jàppale. Ma leen di ñaan ku ci nekk nga génne sa xalaat, parce que loolu la ñuy séntu ci yéen pour ñu dimbali leen, parce que c'est pas parce que ñoom kii géer la, kee tëgg la, waruñu ànd. Déedéet, ndax armeel ya boo ca demee ñëpp benn lañ, ñëpp ci suuf lañu jëm. Kon nag géer ak géwal ak tëgg, loolu defe naa ni teguñu ko fenn. Ñu jàppale suñu sœur bi, commentaire ci, waxtaan ci ba ñu am lu ñu bëgg, ndax ay nit di ànd 3 ans te dara lu ñaaw musul am seen diggante. Waajur yi nañ xoolaat seen bopp. Benn bi ci topp mooy trois, nee nañu musuñu def lu neexul Yàlla. Tey jii mën nañ leen koo bañal, ñu wëlbatiku def lu neexul Yàlla, doom judd ci. Bu ci doom juddoo, deret rax na. Kon kay nañ leen ko daganal kay, ñu ànd ci jàmm. Ma leen di bàyyi ngeen xalaat ci bu baax, commentaire ci, ndax soxla na ko, ndax da koy xool, da koy déglu, da koy liir. Moom ak copain bi yëpp ñu jàppale leen ci seen combat bi nga xam ne moom la ñu nekkee.
Waa soxna si, kon ñun ñu lay jaajëfal bu baax a baax ci sa teewaay fii, te am nañu yaakaar ni lépp loo xam ne jooytu nga ko fi, ndax amoon nga yaakaar bi ngay ñëw, yaakaar boobu ñuy ñaan mu bañ a tas, ñu jàppale la ba nga am ndam ci li nga bëgg.
Waa, comme ni nga ko waxee rek, comme que dama am yaakaar ba ñëw fii dis leen sama soxla, maa ngi ñaan Yàlla bu yaakaar tas, parce que loolu rek moo ma yitteel, moo ma fi indi. Man tamit maa ngi leen di remercier bu baax ci ni ngeen ma accueillir, ma dis leen sama soxla, ngeen jàppale ma ci. Franchement, li ngeen def am na solo torop. Merci beaucoup.
Merci sama gars yi, ñu ngi leen di bàyyi ba beneen yoon. Yaakaar ni daañu indiwaat di leen lu gën a bees, leneen lu gën a neex. Ngeen jàpp ko, jàpp ci combat bi comme ni ma leen ko waxee, commentaire leen, partager leen, aimer leen, émission bi gën a jëm kanam, ngeen gën ñu may doole, ñuy gën di gëstu, ndax fekk yéen a ngi ñëw, fekk ñu ngi leen di gis, dañuy dem ci kanam, duñu mës a en arrière. Jërëjëf, merci beaucoup. Léegi nag xool nga, gis nga, ma lay ñaan leen mooy nga partager te aimer.